Jaajëfal nañu ñëpp. Fas yéene jukki yëglekaay yëpp xëy bind seen xët yi njëkk jagleel ko lu jëm ci assemblée générale bu coalition Diomaye Président. Ubbil yëglekaay bi di Critique yéenekaay. Mbir mi mi ngi bëgg a critique de diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Fi mu nekk nii kay, guerre ba door na, la guerre des tranchées. Yëglekaay bii di Révélation ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay leeral na dëgg lu jëm ci position, maanaam clarifié na position. Yëglekaay bi di L'Indépendance, loo ci mën di dégg kay mooy fi mu nekk nii Diomaye nag xàll na yoonam, tàllal na ko de, tàllal na yoonam te ma ngay dem di dem di dem. Ñu dem ci yëglekaay bi di Le Point Actu ne Diomaye kay dëgg-dëgg nag réaffirmé dëgg dëgg laal lu jëm ci nag ak taqoom ci coalition Diomaye Président, maanaam attachement am. Waaw, yëglekaay bi di Point Actu gën koo dëggal ne fi mu nekk nii kay moom mii di nga xamante moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu wax kay leer na nañu daal di indi ay largue les amarres. Bokk na ci nag njiitu réew mi nga xamante ni moom daal érigé na nekk gardien des valeurs ci kanam Ousmane Sonko mi nekk gardien de la révolution. Abdourahmane Diouf ne ko def leen ndànk, bu leen ko tuddee gardien de la révolution. Benn gardien moo am ci réew mi, mooy président de la république, mooy gardien de la constitution. Déet waay Diouf, waaw. Tey nag fi mu nekk nii moom kii nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi dëggal boppam ci biir coalition. Mimi Touré di ko xam ne ni moom moo waxal ne fi mu nekk nii biir coalition ci sama biir xol laa ko teg. Les Échos yéen kaay ne loo ci mën di dégg daal mooy ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay nag sànni dëgg-dëgg nag ay mbir nag kii di Ousmane Sonko. Fi mu nekk nii xamal ne ko ne defal ndànk, Sénégal tàmbaliwul ak ñun, tey nag du jeex ak ñun. Fi mu nekk nii nag xuloo balaa bëri rek ñaar ñoo koy defaloo. Déet waay Faye, waaw. Tey nag ab leader dëgg-dëgg nag aw làmmiñam warul yomb. Mi ngi bëgg a ñaaw nag de, te it ñaaw na ba noppi sax de. Ma ne de, un leader ne doit pas avoir la parole facile. Du samay kàddu de, Diomaye mooy wax. Mimi Touré na ko lu la neex waxal, ndax jàppale fi nekk nii daal mooy aucune menace, amul xupp, amul dara loo xamante ni mooy tax lu toll na tarfatata ay ni ñu koy dellu ginnaaw. Duñ ci dellu ginnaaw lu toll na tarfata ay ni. Abdourahmane Diouf ne ko loo ci mën dégg daal mooy Ousmane Sonko mi. Jéglekaay bi Abdourahmane Diouf démonte que point par point. Baadu cabinet yi mu bëgg a installé nga may wax. Déedéet kay, ah kay. L'Informé yéen kaay ne jàppal ne nag l'aventure ambiguë de Diomaye ngeen di gis nii, ndax fi mu nekk nii li mu xamal boppam mooy kenn mënu maa effacé ci biir Pastef. Déet waay Fay, waaw, ndax nag bile coalition li ma ci liggéey kenn mënu ma cee ébranlé. Jàppal ne li ma ci liggéey nit ñaa ko ne fàng gis, kenn ëppalewu ma ci. L'Observateur ne ko xanaa kay doon ne ma plan marche dëgg-dëgg la ñuy gis nii ci Diomaye Président. Waaw, tey nag loolee mooy am. Jàppal ne fi mu nekk nii daal ancrage am ci biir Pastef weddiwu ko benn yoon. Le Soleil yéen kaay ne li mu xamle mooy dina gouverner ak humilité ak lucidité. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci assemblée générale bu coalition Diomaye Président bi daal leeral na dëgg fi mu nekkee. Vox Populi ne fi mu nekk nii kay jamono ji moom sax dakaatalu kii nga xamante ni moom moo di rek Ousmane Sonko nee na man daal bu leen neexee lu leen neex ngeen def, waaye man daal amal naa sama journée bu excellente ci tool yi. Ma nga woon ca tool yi de moom Ousmane Sonko, waaw, ma nga woon ca tool ya. Walf Quotidien ñii nag daal jàppal ne loo mën di dégg mooy Ousmane Sonko fa nga ko teg foofu la, ndax Jean Charles Biagui, enseignant chercheur, di xam ne Ousmane Sonko moo yey dem ca yooyu la tool, ndax projet sacrifié sur l'autel des intérêts personnels. Déet waay, ah kay, ndax nag bi le projet la ko taxoon a jóg ngir intérêt général, dafa mel ne am na ñoo xamante ni ñu ngi leen ciy làq ci biir. L'évidence yéen kaay ne moo taxit de jamono ji daal Ousmane Sonko mi ndax xam ne Diomaye ma ngay raconté histoire am ci li nga xamante moo di na mu jugee ca kaso ba ba àgg ca pare ba. Déedéet kay, waaw. Te fi mu nekk nii daal jàppal ne Abdourahmane Diouf mi ngi dëgg-dëgg nag ci ab attaque jëmale ko ci Ousmane Sonko. Le Quotidien yéen kaay ne fi mu nekk nii daal Diomaye ma nga joué la montre. Tribune yéen kaay ne def leen ndànk, lii nag ab jeu mënu cee ñàkk. Jàppal ne Sagna bu gëm sa bopp ne fi mu nekk nii daal jàppal ne ab complot dëgg-dëgg moo am ci diggante ñaar ñi. Bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooyee. Déedéet kay fa ñaa, waaw, ndax fi mu nekk nii ci présidentielle 2029 yi lii ngeen di gis nii yëpp ay wax la yoo xamante ni ngir rek waajal seen bopp ak it xaal 2029 ngir nag ab complot la. Nit ñi nag ñoo muusul, yeewuñ ak jamono ji nga xamante théâtre bu metti bi ju seetaan ci diggante ñaar ñi mi ngi leen di bëgg a ëlëm. L'Enquête yéen kaay ne bu dee loolee de jàppal ne nag serment ba nag kon de rupture la ñuy nemmeeku, mooy coalition Diomaye Président bi ak Pastef. Loolu nag mooy serment de rupture. Point Actu dellu si waat ci yëglekaay bi ne jamono joojee moo tax ay DG ak PCA ak i ministre, député, ñoom ñëpp démarqué wu nañ ci Diomaye Président. Olivier Boucal ne monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, gardien de la révolution. Maïmouna Bousso ne le focus, c'est maintenant, nous avons déjà traversé pire, nous sommes toujours debout. Mu nekk ni daal li ñu romb yéesi na, tey daal nañu jug taxaw. Khady Diène Gaye ne Ousmane Sonko, vous êtes la boussole qui guide notre engagement pour le Sénégal et pour l'Afrique. Guy Marius Sagna ne focus. Procureur Alioune Ndao, nous restons armés dans les valeurs sûres prônées par le président Ousmane Sonko, ensemble pour la Réussite du projet. Moonte ñi fa wut ña nga ca ginnaaw Ousmane Sonko de susaane. Loo ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii daal mbir mi mi ngi bëgg a dëgg-dëgg jaxasoo. Mbir mi daal kenn xamatu lu muy nirool, ndax jàppal ne fi mu nekk nii daal ay pic ma ngay jóge ci jo jëm ci x. Yor yor ne kaay ne King Fahd Palace daal la fa nekkoon romb na théâtre. Jàppal ne le théâtre d'une imposture historique. Direct News ne Sonko ndax dina dem am déet? Luñ ci mën di dégg daal mooy fi mu nekk nii daal ab laaj la bu samp: dina jóge ci poste primature wala boog day toog? Réew mi quotidien moo taxit de ki nga xamante ni moom moo di Jomaay ma ngi koy yekk mbelengaan, xamal ko ne ko xuloo daal ñaaro koy def: dañuy liggéey, bu la neexee nga dem, waaye dañuy liggéey te duñu wax. L'exclusif yéene kaay ne entre coalition ak son parti, Jomaay daal assumé na dëgg-dëgg ŋaare la politique. Le Peuple yéene kaay, maa ngi ci yëgle kaay bi. Jóge naa ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maa ngi ci njiitum réew Sénégal moom président Macky Sall. Fi mu nekk nii daal ma ngay sargal jigéen ñi. Laas yéene kaay ne jigéen ñooñee kay fi mu nekk nii jàppal ne seen statistique leer na nañ. Ñoom ñi daal gis nañ ni lu ci ëpp ci ñoom dañoo ñàkk dëgg-dëgg seeni droit, 53 % contre 80 % ca góor ña. Góor ñaa jël lu ni mel de, waaye góor ñi def lu ni mel di musiba naaru laay. Libération ni kaay ni jàppal ne mbir yaa ngi bëgg a day waar ci la face cachée de l'affaire Pape Cheikh Diallo ak i ñooñam këyi à Dakar. Saliou Diallo lay wuyoo, moom nee na daal moom mi nangu ne prostituée bu Pape Cheikh Diallo la woon ak Ibrahima Majib Seck. Onze billaay ëpp talo ay lii nee na day en tant que ubbi nga ne ma waaw. Tey daal moom daf leen doon fay ngir nekk seen yoos. Asbunallahu, asbunallahu, cey lii, cey lii. Li ci gën a doy waar daal, ay vague d'arrestation ca Saint-Louis ci diggante brigade de recherche ak section de recherche, ginnaaw placement sous mandat de dépôt ci juróom-ñetti homosexuel, maanaam juróom-ñetti ngóor jigéen yi nga xamante ni mbir yaa ngay bëgg a doy waar, ci ab ligne de mire la ñu nekk. Li doy waar kay des na gare des Beaux Maraîchers, ñu fekk fa ci samedi bi bëccëg ndara kàmm ñoo xamante ni ña nga doon sim seen mari ngaañ. Ñaar laa lay waxal nii, mooy ñoo xamante ni 20 at ba 24 at ñii daal doona ma ay xale lañ ko. Waaw, ca Dalifort nag, ca commissariat ba foofee lañ leen mujjee yóbbu ci lii. Ca jamono jooje centre formation au sexe nga ne ma waaw, kiir xale yi formé woo ay xale ngir xam-xam, di leen formé ngir sexe. Ma ne de moo tax secret fës na ci projet de Pierre Robert mii nga xamante ni lu jig njaaga mooy mooma. Ca jamono jooje ci Libération yi ne kay ci Sicap Mbao, benn xale bu jigéen bu am 14 at dañ ko enlevé, dañ koo këf, violé ko ba pare daal di ko partouze ci nag ñi nga xamante ni moom di 10 ndongo. Nga ne 10 élèves laa lay wax. Xaaral ma noppi, réew mi moom ku fi bëgg a wax lekk nga jommi cey réew mi, yal na ko Yàlla sàmm. Day na waar de, ku wax lii wax la ci des. Xoolal ma lii rek, formé wooy xale ci xam-xam, formé woo leen ci lenn lu dul formation de sexe. Ñii di violé fee, ñii di partouze, ubbi yos, ubbi yos, ubbi yos. Cey, ubbi leen YouTube bi te abonné ci Sénégal 7, ñu yendoog jàmm.